Dal Nokia, dal Tonnerre, moo koy dal incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmba, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suñu sëriñ, notre responsable moral bu daaytul Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi ak kilifa diine yëpp. Actualité oblige, tey ñu ngi fii si Thiaroye, ñu seet si koo xamante ne mi ngeen ko si seeni écran à travers Kewel Info, muy Khadim Ndiaye, nekk koo xamante ne suñu partenaire la. Namoon nañ ko trop nag, ndax gis nga gëj naa gëj a dégg génn, mais xam parfois nit ki danga koy bàyyi mu nekk ci yitteem. Di ko souhaiter un joyeux anniversaire bébé Sey, doomu maître Ousmane Sey, suma partenaire, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, mu nekk ku baax, suma nit, suma lépp, nangoo sonn si ñun, borom Canada. Yow loo dund doyul, bébé Sey. Tonton Khadim, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul Mbàkke Balaay sa, Yàlla na fi yàgg te wér. Muy di nuyu suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib Mbàkke, xalifa Daaru Rahmaan, sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahmaan, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla teg loxo. Di nuyu Pape Abdou Fall. Ah, bu ma waxee Pape Abdou Fall nag, sama xel day dem ca joojo mobile, ca borom mobile yu rafet ya. Boo jugee foire ba di dem les César la xaw ma, almeeru chrétien yi moo lay féetee. Waaw, Saint-Lazare moo lay féetee sa ndeyjoor. Foofu moom boo fa jaaree rek, boo duggee VDN bi rek, moom benn immeuble la fa. Joojo mobile moom benn immeuble, du ñaar du ñett. Immeuble yu rafet, télé, accessoire, lampe, ba ci moquette, gazon, lépp nga fa ca joojo mobile. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal Pape Abdou Fall jàmm ak njabootam, muy ku diiñ, ku bëgg boppam, ku xam boppam, xam mooy kan, xam fi muy teg tànkam. Lu dul lu mu liggéeyul soxlawu ko. Xam nga lu mu liggéeyul soxla ko. Du nuyu Matar Ba, sama xarit, sama doomu ndey, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. As Ndaw borom Dukumaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fatima, As Ndaw day nit ku baax, comme li ma wax ci Pape Abdou Fall rek ak Matar Ba, du nit ñu baax. Di nuyu Maître El Hadj Diouf, Pape Mayel, ñooñu Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ak sama grand baykan loo leet naa Alaaji Soxna ca poste Kër Ayib, leet naa Alaaji Soxna ca poste Kër Ayib, maa ngi lay nuyu bu baax. Moo leet naa gis nañ temps yi revanche bi ngeen di def yéen douane, bu loon yéew réew mi tumuranke de, drogue ngeen jàpp, lu bon ngeen jàpp, comprimé ngeen jàpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm la douane. Général Moussa Fall, gendarmerie, nga xam ne bu amul woon ku nekk tey lii ñuy def duñ ko mën. Police ñëpp maa ngi leen di remercier, di ñaanal Moussa Fall nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñëpp, di déglu nag Fatima say conseil. Taay nag yaa ngi def ay revanche de. Ah, taay Fatima, vidéo yu garaaw yi ngay def ak liggéey bi xarañ bi, xam sa liggéey daal, xam li ngay def, xam li ngay wax, xam li ngay def ko dàq. Fatima, macha Allah, yàgg sa caméraman. Waaw, Kewel Info gi daal, Fatima, yokku nga ko. Ku yokkul nag da ngaa wàññi, temps yokku nga de. Ah, xam nga nag Fallou Ndiaye war naa gisee ak yow de. Temps yaa ngi def revanche de. Macha Allah, Fatima.
Góor baax na, jigéen baax na.
Góor baax na, jigéen baax na. Ñaari loxoy takk seen tur, ñaari loxoy takk sër. Xam nga lu may bañ? Ne yàcc ne yasar sa yasar gun, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit da ngay góorgóorlu nekk ci dara. Jigéen baax na, góor baax na. Tey Fatima, wax dëgg Yàlla, yaa ngi def liggéey bu mucc ayib. Xam nga Fatima, réew mi, ku ci mel ni Pape Abdou Fall, ku ci mel ni Matar Ba, bu leen mës a rëccu lu baax lu ngeen mës a defal nit. Bu leen mës a rëccu lu baax lu ngeen mës a defal nit. Ndax li tax am na ñoo xam ne dañoo reconnaissant wuñu, dañuy fàtte mukk leen nit ki defaloon démb. Mais lépp Yàlla gis na ko. Yéen du ngeen to musuma toog ak Pape Abdou Fall muy jëw, musuma toog ak Pape Abdou Fall muy jëw beneen promoteur, musuma toog ak Pape Abdou Fall muy yàq deru nit. Billahi wallahi tallaahi, du dugg ci détail sax. Sooy tudd ni sax mun la waay jàmbaar, nañ bàyyi loolu waay. Barki Serigne Fallou Mbacké. Looloo tax ma ànd ak Pape Abdou Fall ci ngor ak ci teraanga. Yàlla boole nu, muy nit ku baax, nit ku reconnaissant. Loolu laa xam ci Fallou Ndiaye tamit. Di wax ni làmb ji daal ubbeeku na.
Làmb ji ubbeeku na, actualité oblige. Balla Gaye, Boy Niang, Nan nga ko gisee seen première face à face bi ak ba ci deuxième bi, ban remarque nga def?
Waaw, ku am jàngat te xam lamb tey wax te lamb tax. Xam nga, te ngay xool bañ a intérêt personnel te ngay wax li am rek. Balla Gaye dafa mel dafa gëmoon di nelaw, Boy Niang yee ko. Ci sama jàngat quoi. Dafa gëmoon di nelaw, Boy Niang yee ko ci ni mu ko yee ci première face à face. Xam nga, ku liir lamb te xam ni Boy Niang dafa indiwaat bo lamb Balla Gaye ci biir lamb ji encore.
Moo ko dugal ci lamb.
Waaw, ndax li tax loolu, Balla Gaye ku ne xam na ni daawul seral ci signature ba ci tout récemment moo Gris Bordeaux, ku ne gis na la dafa mer, dafa mer ba mënut a wax. Dañu waxante dëgg. Bi ko Gris ne ñi la doon man maate nu la dama leen a jàpp daan leen, Balla dafa mer ba mënatu la wax. Xam nga, kon ku ne xam na ni Balla da daan ñëw neexal neexal signature. Xam nga, tey nag su gaynde googu ñëwee nag indi benn arrivé boo xamante ni benn facette boo xam kenn xamu ko ci moom, muy patt pataral miig ne patt pataral, day jaaxal ñu bëri. Xam nga, ay supporters yu bëri mer ci nag, xaw ay jigéen ngi génn sax di révolté wu, ndax Balla Gaye mos def signature ba pare ay jigéen génn. Am na ay jigéen yu génn sax, man mii dama ci xas ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, naan Khadim Ndiaye pa bu dëkk ci dëkk Thiaroye ne tee làmmiñam, mais loolu lépp ci làmb la. Xam nga, ñun duñ dépassé kenn, duñ saaga kenn, ndax yarawuñ ñu noonu. Xam nga, mais kenn du taxaw suñu kanam nag di ñu saaga. Yàlla bindu ko, Yàlla bi bindul bindoogul ku mel noonu. Mais lépp ci làmb la. Balla Gaye mu neex mu naqari, ku ne xam ne ni champion hors pair la. Tey su daan ñëw ci signature yëngal ko ba mu yëngal ba mu yëngu ba ñëpp xam ni Balla Gaye mii tey franchement ay supporters am gën a jógaat. Balla Gaye ñu wax mu ne pat ma pat la rek ne pat. Ñu defaat deuxième face à face démb, Balla Gaye mel ni dañ koy yee, taxaw ak jàkkaarloo ak adversaire am na ko maa la mën, maa la ëpp doole. Kon lamb ji ubbeeku na.
Maa la dàq bëri.
Maa la dàq bëri. Kon lamb ji ubbeeku na. Xam nga, muy daje koo xamante ni nag cappaacoli gi lañ ko tuddee. Cappaacoli boo ko déggee rek mooy ku faalewul kenn. Mën nañ ji cappaacoli moom, cappaacole cee coli dem na jàllo wàcc na. Loolu ku ne dégg na Youssou Ndour di ko way, moom mu tuddee ko boppam. Xam nga, cappaacoli googu nag tey ñëwaat taxaw ne Balla Gaye li ma def sarak lu ko gën a tar laa lay indil. Kon ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci biir combat bi. Ñu xam ni nag combat bi ay wax daanu ko, ay jokkalante wax daanu ko. Entraînement ak fulla ak fayda mooy tax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am li nga bëgg ci sa adversaire. Te li la koy may mooy le premier janvier lay leer, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Mu nekk nag combat bu am danger, am danger boo xamante ni enjeu bi yëpp ci Balla Gaye lay nekk. Daan sa rek ba pare nga ñëwaat bëgg furle dafa metti. Sa deret lañ daan, daanuñu sa adversaire, sa xarit de, sa deret ko bokkal deret mu topp ci yow lañ daan, nga ñëw di ko furnel. Ah, loolu nag cër bu rëy la Balla di bëre foofu. Su ko Balla ñaanuma ko, damay wax rek analyse ah. Su tey Boy Niang daanoon Balla, pour Balla dabu jiwaat Boy Niang du gaaw. Ah, mais tey peut-être Balla su daanoon Boy Niang, Boy Niang peut-être mën na demaat ba trouver mayaat rakam sens, bëriwaat ak moom, fayuwaat ca la Balla amoon. Mais pour Balla ñu pardonné ko loolu, waa Géejawaay day jafe pour Boy Niang daan ko, waa Géejawaay pardonné ko, ndax enjeu bi combat bi am. Moo tax enjeu bi boobu la enjeu bi am. Du ay saagante liñ fa def nag bi rafetlu naa ko. Saagante amu fa, waxante lu ñaaw amu fa, defante lu ñaaw amu fa. Loolu mooy signature. Signature ñaari mbër yi mën nañoo taxawante, gàjjante, xosante, mais kenn du dóor sa morom. Loolu mooy signature comme ni ko tubaab yi defee. Ndax aussi tamit dañuy yokk cere dolli ñeex. Affaire gentleman la, xat koor la ñu wax, amul nekk di raayante di nangam. Te combat bi ku ne xam ne cin luy baax la, amul ruq bi sedd. Waa Pikine duñ ko yombal, waa Guédiawaye duñ ko yombal. Te Boy Niang yi ma gis, franchement parler, buñ dee wax ci ñaari état yi tamit di nga xam ni car macha Allah, tous du bois, ñoom ñaar ñëpp Boy Niang mi ngi ci état.
Ñoom ñaar ko gën a nekk ci état.
Non, boo dee seet Boy Niang mooy gën a feeñ état. Balla daa wàññi poids, état du fa mën a feeñ.
Kon Boy Niang moo gën a nekk ci Pour l'instant.
Waaw, moo gën a nekk ci état Pour l'instant, bu ñu waxalee Yàlla rek. Xam nga, xëy na nag kee li tax mu wàññi, xëy na rajeunir na ba mel ni mu commencé forme ba ñu gisoon ci moom bu njëkk ba muy doog a ñëw, moom la ñuy commencé gisaat nii ci moom.
Contre Modou Lo.
Waaw, contre, waaw, boo état boobu daanaka moom la ñuy gis. Pour mu leer nag, mu leer ak mu leer, sama xalaat la rek, jour si lay reer bu futteekoo. Mais di bëre ku mel ni Boy Niang di wàññi poids, man dalul sama xel. Mbër daal li ma ci xam diis gën rapide laa ci xam, waaye mbër muy wàññi poids moom, xam nga, wax dëgg Yàlla moom am na ci combat yoo xamante ne dina ci baax, mais ci combat bu mel ni Boy Niang, nga xam ni Boy Niang mi ngi sëfu temps yi Di ut doole pour lu la entendre yow, lu la mën a lu loo xamante bu ko arbitre ne fër mu mën la percer, am li mu bëgg ci yow. Te xale la, te am na calcul, te mën na bëre. Balla Gaye it ndaanaan la. Moo tax lamb jooju enjeu la, weccante la.
Ku ci gën a sûr bëre?
Ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre nag.
Sûr bëre.
Ñu maanaam.
Kan moo ci gën a sûr le bëre?
Assuré bëre. Non, ñoom ñaar ñëpp ñoo assuré le bëre. Ndax Balla moom nu ne daanoon na ko nit. Boy Niang it nu ne daanoon na ko nit. Jël na tànku nit, nit ki bañ mu wër ko ndomba, nit ki bañ mu rob ko ca baxal dëj ko. Kon ñoom ñaar ñëpp ay grand champion lañ. Di wax ni nag ku ci nekk la lay may ndam mooy sa adversaire nga bañ koo jox benn importance. Arbitre ne fër nga indi janj ak joor. Mais ku ci am loo ci calcul sa adversaire rek ñàkk nga làmb ci, ndax làmb ji moo toll foofu, enjeu bi moo toll foofu, waaw.
Enjeu bi moom moo toll foofu. Gis nañ ñoom ñaar tamit ñu jug bàkkandoo. Déggaat nañ tamit ba tey ci communication Boy Niang. Mu ne mu waxaat ni ay minutes, Balla Gaye na ko une minute bi nga waxoon yamal foofu rek. Ju gis à chaque fois Boy Niang day wax 5 minutes, bu subaa mu ne 10 minutes. Est-ce que nag loolu muy def natt da koy natt, wala Balla Gaye bi muy gis tey bu subaa day gisaat changement? Ñu gis ni communication bi léegi dañ papaam na mën na koo yóbbu wax kii ko lii ko ba làmmiñ bi génn mu soog ko woon a daan. Boy Niang ne ko dinaa duma dinaa daan. Balla Gaye nee na ko maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, doo daan kenn. Mais ñoom seeni communication kan moo, est-ce que ñoom li ñuy wax gëm nañ ko ci côté Balla Gaye ak ci côté Boy Niang?
Waaw, xam nga làmb naxante la rek. La làmb moom làmbi golo la. Ku jóg daanu golo yaa ko moom la. Noo mën a def ba déstabiliser sa adversaire da nga koy def. Léeg-léeg nga gis mbër mu taxaw ne ko xola su arbitre ne fër dëggalal sa bopp, nga dëggal sa bopp, ñu ne sa tànk coppe dëj la ñibbi. Dëggal ko lu muy jariñ. Lamb bu ku ci basé wu ci li la nit kiy wax, chaque jour nga gis nit taxaw waat waat ne damay def nangam, bu jour ba moom moo doon def nangam, moo waatoon la ñuy def nangam. Xam nga loolu gis nañ ko fi. Mais kon am na loo xamante ni ci signature man jàpp ma ni wax ju dëggu la, waxi war la rek ak nax ak naxante la. Xam nga ak ay naxante la ak ku nekk na ngay def. Bu Boy Niang bu ko neexee ne ko une minute, su ko neexee ne ko 3 minutes, mais lépp ay guerre psychologique la ak natt adversaire am. Ndax la mu waxoon moom Boy Niang ni une minute yi, ndax adversaire bi mi ngi ciy bàyyi xel wala déet, moo taxan mu ñëw ne ko deux minutes. Adversaire bi delloo si ko waat ne ko yaa waxoon ci une minute yi nga waxoon na nga ci yam. Kon ku ci nekk am nga looy sóor ci sa morom. Bu ñu waxantee dëgg, ah Balla Gaye am na loo xam bu ko mayee Boy Niang moom ne la wóor na ne waa Guédiawaye mën nañoo jël seen ci mukaay di ñëm ñibbi. Balla Gaye Boy Niang tamit am na loo xam bu ko mayee Balla Gaye ne la wóor ni làmb ja fa lay yem. Ndax Balla Gaye champion la, du la may dara, mais loo ko may mu jël. Dañu waxante dëgg. Kon làmb ñaari ndaanaan la, ñaari ndaanaan kuddu fadirin. Buñ ci waxante lu ñaaw, mën nañ ko safal ba mu saf, mais saaga ndey moom ak wax ju ñaaw rafetlu ma ko. Ndax ndey suñu ndey yi dañoo jur fañ ñu war a juree. Xoolal ñun bu ñuy bëre, mbër mu ciy bëre, ah ñoo xamante ne dañoo am ndey am baay, ñooy bàyyi seeni kër ñëw fanaana la sa kër. Kon xam nga ni mbër buur la te gënoo leen liggéey ndey. Bu làmb jaa ñu ëmb la, kenn du la laal. Kon nga xam ni kon ndey pour ndey ju jur mbër rek, xamal ne ndeyam dee na ci kër baayam. Xam nga ñoom ñaar ñëpp ku ci xam ni sa waajur liggéey na sa kër baay yow loo xamante ni tey soo jàkkaarloog sa yaay doo rus. Loolu la ñuy doyee ndey ju baax. Ndey ju baax boo gisee ñu naan loolu la, muy Balla Gaye muy Boy Niang. Ana moomu di yaayam, xam naa ko bu baax comme ni ma xamee yaayu Wally Seck. Xam nga ana mën na jur lu ne ci biir làmb, man dama ko xam te li may wax Père de Gaulle xam na ko. Ana bu doomam góorgóorloo rek lu mu ut dina ko yomb.
À chaque fois dañ naan Balla Gaye ku ko ñemewul dëgg doo ko daan, ndax dinañ mbër jàkkaarloo nag Balla Gaye ruux. Est-ce que Boy Niang li muy waxee nii ak li muy jëfee nii fit bi, ndax nañ Balla Gaye ku jàkkaar ku ko gis ku jàkkaarloo moom la ku amul fit doo ko daan. Est-ce que Boy Niang gis nga ni fit beeg lépp mi ngi ci moom?
Mais loolu nag dañ nit ñi wax rek, mais loolu wax ju yàqu la. Ndax su fekkoon ni loolu dem na bay dal Boy Niang, jarul muy jël avance su Balla Gaye. Dañu waxante dëgg, nit koo dem ba jël avance am pour jàkkaarloo moom ñeme nga ko, te affaire góor ak góor la, ragal mënu fa am. Xam nga ñàkk a jël ses responsabilités ci nit ki kay ba mu daan la mën na faa ne, waaye ragal moom yaakaar naa ni nekkul ci ñoom ñaar ñëpp. Xam nga te lamb ji day dafa nekk lamb capital boo xamante ni ci waa Géejawaay capital.
Lamb capital la ci waa Géejawaay.
Oui, bien sûr, ndax ñoom dégg naa sax ci waa Géejawaay nee nañ ñàkk combat Eumeu Sène sax mu leen gënal ñàkk combat contre Balla Gaye.
Contre
Contre Boy Niang. Ñoom dégg nga ñu koy wax.
Nee nañ mu waaw, waa Géejawaay, waa Géejawaay, waa Pikine tamit.
Ne bañ a nekk kii daan Balla Gaye sax moo leen gën a bañ a nekk roi des arènes.
Bañ a nekk roi des arènes. Mais Balla Gaye daan ko rek palmarès bu riche la. Balla Gaye daan ko palmarès bu riche la. Ndax bu ñu waxante dëgg nag, dafay def dara nag. Dafay def dara nag.
De 25 ans roi des arènes.
Moom non, dama ne Balla Gaye desee tulal waa Géejawaay dara. Ba mu daanee Yékini. Ndax koo laajoon mu ne la conseil am laa soxla nga ñëw. Ñun ñii Yékini dañoo tegle ñaari yoon, keneen sama morom ñaari yoon, ñi fi nekkoon ñun ñëpp dañoo tegle ñii ñetti yoon, ñii ñaari yoon. Man mii ñaari yoon la ma daan wax dëgg Yàlla. Nekk champion hors pair nag. Balla Gaye ñëw nekk ci digg ndëndëm. Xam nga nekk xale ñëw affronté ko def ko la mu koy def. Kon Balla Gaye deseetul waa Géejawaay dara. Suy bëre xale bu mel ni Boy Niang muy lukkeeku bëgg way bu Balla Gaye amoon, su daanee Balla Gaye day am way wa way Balla Gaye amoon ba muy bëri Yékini. Ku daan ci génération bi génn ci diggante ñoom Sa Thiès ak ñooñu, kan moo ci génn? Boy Niang moo ci génn dajeeg Balla Gaye daan naa ko. Waaye loolu way wudul fay la. Moo dàq roi des arènes sax.
Bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Tapha Tine, bëreeg Balla Gaye, ban moo ci gën a metti ci cadre Boy Niang?
Ci Boy Niang nag ñee ak Balla Gaye dañ dul benn. Ndax ñee dañuy nekk mbër yoo xam sax dañuy xaar. Mais Balla Gaye am na fu lamb yi toll du la xaar. Xam nga ñee sax mën nañu am lu ñuy calcul, mais Balla Gaye su fekkoon day calcul bi du daan Gris Bordeaux. Nañ waxante dëgg, ndax ba muy daan Gris Bordeaux bu fekk na ñoom ñaar ñëpp ñu viré wu. Mais jomam ak ngorom moo tax mu songu Gris Bordeaux ba am lam ci am. Kon kooku da ngay nangu ak jomam. Kon tey jii kee tey pour mu gën a jomam gën a feeñ, fitam gën a feeñ, woyam gën a rëy, xam nga ak woyu famem, il faut mu attaqué Balla Gaye du ma ko daan ko. Foofu nag lay am double way. Kan moo mës a attaqué Balla Gaye du ma ko daan ko? Amagul. Kon su ko Boy Niang defee, dugg na ci taarixu làmb boo xam mooy dàq roi des arènes. Mais nag ndax dina ko def wala du ko def, mi ngi dajeeg le meilleur sa génération. Wax dëgg Yàlla. Xam nga kii cappaacoli, kii di lion de Guédiawaye. Cey làmb jooju. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, may nu wér. Mais
Boy Niang ñu ne bi mooy dernier chance am ci poids lourd, loolu da nga koy dëgg wala?
Non, loolu déedéet, du dernier chance am, ndax Boy Niang carrière mi ngi doog a fàq, mi ngi doog a foq. Nañ waxante dëgg, mi ngi doog a foq. Xam nga Balla Gaye bëreeg naa Balla Gaye daan na ma tamit du gàcc. Mais nga daan Balla Gaye mooy ndam ci yow. Waaw, loolu waaye jël naa waaw, non, jël naa Balla Gaye rek, jël naa Balla Gaye rek.
Boy Niang dafa war a
Dem naa ñàkk naa jom, Balla Gaye daan na ma du gàcce. Loolu tamit ci ñàkk fayda la bokk. Sooy jël nit pour daan kaa tax pour yokk say victoire, yokk sa palmarès. Te Balla Gaye mooy nga daan ko mooy yokk sa palmarès bi gën a riis. Su boobaa kenn dootu la mën a bañ ci làmb. Mais damaa xamul ndax dina ko interne wala déet. Kooku le premier janvier lay leer. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia daan Tonnerre te yow laa ciy teg incha allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.